Salaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Sénégal Togo, Sénégal door na ko 2 bal ci 0. Match bu am solo bu neexoon. Waa neexoon na, ndax li tax mu neex mooy dañoo gañ. Ndax bu fekkoonte woon ne ni ñu dooree woon match bi na la jeexee, yaakaar naa tey ji buñ toogee fii beneen la ñu wax. Mais li ñu toujours li ñu faral di wax, li ëpp solo voilà ci ab match mooy nga dugal but, ndax bu dugal but amut, gagné du am. Résultat bi moo compté te loolu la ñu am. Nañu footballé match ba nag, xam naa mën nañ ci ñëw léegi tuuti rek ci tënk ci jàngat bu njëkk, mën nañ ci ñëwaat après, xëy na ci gën a yaatal. Mais 2 buts à 0 yi ñu dugal, Pape Matar Sarr boo dugal benn bi, benn bi ñoom Togo ñoo ko dugal seen bopp. Léegi Pape Matar Sarr bi nga xam ne moo dugal but boobu, ci man mooy homme du match, te jàpp naa ne ñëpp nangu nañu loolu, parce que nekkul ne but bi mu dugal rek la, biiw buteur dëgg la dugal, dëgg la. Mais nañu xool match bi mu def tey moom Pape Matar Sarr, ngan di match la def, yaakaar naa ne ñëpp gis nañu ko. Bari nañu ko doon critiquer nag ci match bu njëkk ba, ndax jàppoon nañu ne bi mu duggee keroog deful lu am solo. Waaye damay laajte, contre Soudan kan moo dox keroog? Mendy rek a dox, Edouard Mendy. Attaque bi doxul, kenn def fa dara. Mais Pape Matar Sarr dañu ko gis tey mu ñëw ak beneen xar kanam. Tey dafa titulaire ci place Pape Gueye. Pape Gueye new fii, dafa blessé. Pape Matar Sarr bi mu duggee joué na, défendre na offensivement tam, toujours da ciy bokk bu ñu attaqué. Occasion yi am yi ci bari ci moom lay jóge wala mu jege ko lool. Dafay attaqué ba ñu jàpp ne sax moom dafay joué ci gannaaw attaquant bi. Pape Matar Sarr tey match bi mu def, macha Allah, man am naa ci kontaante, te loolu nag dina gën a yokku xalaatu coach bi, parce que bu fekkee ne moom Pape Matar Sarr daf ko par woon teg ci banc bi pour muy xaar beneen yoon buy teg, dina ko xalaat ñaari yoon, parce que match bi mu def tey war na ko ne kat kii parewul pour bàyyi, du joueur boo xam ne dafa bari rek ngir toog ci banc bi di xaar. Pape Matar Sarr, Sénégal du joué waat, ñu bari dinañ xaar ñu teg ko, parce que match bi mu def tey offensivement, défensivement dafa pare woon, te nag match bu rëy la def. Dem na ba sonn sax, mais mënuñu koo changer parce que fekk na bon changement yi jeex na. Pour man Pape Matar Sarr mooy homme du match. Ko am xalaat bu wuteeg boobu, jaaral ci suuf ñu débat ci. Léegi nag bu ñu ñëwee ci classement tey bi, gis nañ ne Pape Thiaw dafa def ay coppite ci équipe bi, 11 bi mu teg tey. Voilà, ñu bari dañ ne critique yi la, man gëwuma loolu, man gëwuma ne critique na am na solo trop, parce que dafay dimbale coach bi pour mu xam li nga xam ne xew na, ay failles yu amoon, xëy na moom bàyyiwu ci xel, mu mën ci dellu si. Mais man 11 bi mu teg tey dama ci tiitoon parce que ànduma ci woon. Voilà, défensivement pare wuñu woon. Gis ngeen premier mi-temps bi ñu def baaxul, dara baaxu ci. Ñaar ba ñetti bit mënoon nañ ko jël. Maanaam Togo tey ji ni ñu sonalee premier mi-temps bi, Soudan sax sonalee wuñu ko, parce que dañoo ñeme woon te ñun mënuñu woon jël. Saa ñuy attaqué dafay yomb ci ñoom daal, dafay yomb ci ñoom trop, duñu mën a daal jël bal bi ci ñoom. Défense bi, Mendy moo nekkoon ci kang yi. Man gannaaw Pape Matar Sarr, mën naa jàpp ne Edouard Mendy moo doon joueur bi gën a ràññee ko. Man loolu laa wax, parce que ni mu ñu sauvé premier mi-temps bi, bu parewul woon kon yaakaar naa leneen la ñuy wax, parce que Togo buñ ñu njëkkoon dugal dinañ am problème. Edouard Mendy, macha Allah, gàcci ngalaama, def na nga ni match. Défense bi nag tey dañuy gis ne Niakhaté, Koulibaly ñëwaat nañu, mais nag latéral yi ñu tegoon tey baaxul, pour man baaxul. Dañu waxoon ne keroog Krépin Diatta waruñu ko jouer comme latéral gauche parce que moom droitier la, te sax défense bi du place am. Man loolu laay faral di wax. Krépin bu demee ba ñu koy génnee ci côté droit boobu mu nekkoon, dafa war a yéeg ca kaw. Yàlla def na ñu am ñaari joueurs yoo xamante ni ñoom mën nañu xeex seen biir pour poste boobu muy côté droit, latéral droit. Am nañ fa Antoine Mendy, mu def nga ni match keroog contre Soudan. Am nañ fa Ilay Camara bi ñu sacrifié tey. Man loolu la wax, dañ ko sacrifié. Ilay Camara tey ku ko gis te mosoo ko xam, da nga jàpp ne ah booy bi kay coolee fi ne kii nekkete aayu, teguñ ko postam. Ilay Camara li mu xam mooy jouer comme latéral droit wala nga yóbbu ko excentré, parce que dafa gaaw, ku mën daw la, ku mën ku aay la ci attaqué. Bu ñu attaqué daf ciy bokk, te nag buy défendre ci côté droit mën na foofu lay gën a tane que côté gauche bi. Dañ ko sacrifié tey, match bi mu def baaxul. Krépin bi nga xam ne moom itam dañ koo jëlee côté gauche bi nga xam ne ñu bari dañu jàpp ne war foo nekk, ba pare jëlaat beneen droit ci teg ko fa muy Ilay Camara. Loolu naka la ko xel mën a xalaatee? Xam nga loolu tam xel nangu ko. Léegi bu fekkee dañu doon bañal Krépin ne moom droit ci la, waruñu koo teg foofu noonu, la moo tax ñu war ko nangu Ilay Camara te ñu am ñaari latéral gauche de métier? Mën naa wax loolu parce que Abdou Diallo joué na latéral gauche ba sonn, ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Moussa Ndiaye. Ñoom ñaar ñoom ñu teg leen ci banc bi, jël benn latéral droit de métier teg ko fële, ka ca des ñu teg ko ci banc bi. Xam nga loolu tam wax dëgg Yàlla kenn xamul lu mu ñëw. Loo ci gis, sacrifié nañ boy bi taxaw nañ ñoo rey Ilay Camara. Défensivement taxawul woon, Krépin Diatta défensivement moom it taxawul woon, parce que boo xoolee moom mi nga xam ne dañu jàpp ne moom moo waroon jouer côté droit bi, tey jii dara la fa deful. Lim def ci match bi sax, li ci ëpp, li ci gën a baax mooy ci côté attaqué, wala bi mu demee sax ci côté gauche bi, foofu la gën a tane. Mais défendre moom, tey jii Krépin Diatta mën naa jàpp ne bu ma ko doon jox ay note, 2 wala 3 laa koy jox. Amul, deful lu am solo, parce que ñii di Togo bi ñu doon attaqué, li ëpp foofu lañ doon jaare te mënul leen dara. Krépin Diatta du défenseur, il faut ñu dimbale ko, jëlee ko foofu, yóbbu ko ci digg bi wala ci kaw. Bu fekkee mënul ñàkk, ñu teg ko jëmaa bu keneen sonne mu dugg, wala bu fekkee loolu yëpp mënul nekk, nañ ko bàyyi ci côté gauche boobu ba am solution foofu mu jógee fa, mais warul delluwaat fa mu jógee. Côté droit, Krépin amatu fa soxla, foofu de place am. Antoine Mendy bi ñu gis mu joué keroog, fi ñu nii moom moo téye place bi ci loxoom. Ilay Camara nag moo am liggéey su ko bëggee jëlee foofu. Ñoom ñaar ñoo war a xeex pour poste boobu, mais Krépin foofu daf ci pare, waratu fa des, waratu fa sax dellu. Te jàpp naa ne coach bi jàng na lool ci match tey bi. Léegi nag sacrifié nañu Ilay Camara comme ni ma ko waxee. Coach bi gis na ne premier mi-temps bi ñu def baaxul, xaw nañ ñoo rey. Edouard Mendy moo ci jàpp, waaye konoon ñu jël teel a jël but. Bi ñu ñëwee ci second mi-temps bi tam, bi ñu dawalee tuuti, teel na def changement, génnee na Ilay Camara. Kontaanul parce que li mu bëggoon defu ko, deful match bu baax, te ñun ñëpp xam ne defu ko, moom xam na ko, moom Ilay Camara ci boppam, parce que moom li mu bëgg dëgg, foog ñu teg ko postam pour mu mën ko joxe. Ñu indi Antoine Mendy teg ko fa, mu defaat la mu defoon rek. Booy bi xale la, am na doole te xeexkat la. Seetlu ngeen ni Antoine Mendy bi mu duggee, Togo lañ doon ut am yëpp amatuñu ko, yegg seetuñu. Dafay wane ne moom foofu moo ko moom léegi instant bii, voilà, ba keneen fekk ko ci na xëccoo Ilay Camara foofu, ñu xool lu ñuy gérer seen foofu. Côté gauche ba nag, Moussa Ndiaye amul chance, te bu am na lu muy demee sax moom du ñëwaat, parce que bu fekkee El Hadji Malick Diouf ñëw na septembre, Ismaël Jacobs ñëw, su boobaa dañuy gis ne pour Moussa Ndiaye ñëwaat, chance am dina ñëw trop ci équipe nationale bi. Kon loolu dafay wane ne moom amul chance pour ñëwaat. Man gëm naa ne tey bi ñu demee bay def changement, bi ñu demee bay teggi Krépin Diatta côté gauche, mënoon na fa teg Moussa Ndiaye wala mu indi Abdou Diallo. Man loolu laa gisoon, parce que man dafa am loo xam ne dama ko gëm: défenseur dafay défendre, mais kenn du xaar défenseur ci ay attaqué. Attaqué deuxième la pour défenseur. Il faut nga pare défensivement njëkk, ñu soog a xool offensivement lan nga mën a apporter. Ñu bari nag côté boobu dañ cee tardé. Football bi léegi dafa changé. Bu njëkk dañ doon teg équipe boo xam ne gars yi dañuy jógee ci côté yi, muy latéraux yi, ñuy yéeg, voilà, di def ay centre, gars yi di dugal. Loolu dafa xew, loolu amatul. Équipe bi léegi ni ñuy footballee mooy défenseurs yu pare ngay wut. Da ngay gis équipe yoo xam ne ni quatre joueurs yoo xamante ni ñëpp ay axe central de métier lañu, ñoom la ñuy jël teg leen. Pep Guardiola boo xoolee daanaka at yëpp loolu lay joué. Kañ la Man City gëj a am ab latéral bu ñuy wax Kyle Walker kese la. Bu dul loolu, Gvardiol kenn xam ku ne xam ne nekkul ab latéral, défenseur la. Avant moom ci ku fa nekkoon, voilà, booy hollandais bi moo fa nekkoon. Maanaam il faut nga teg joueurs yoo xam ne défensivement dañuy pare. Loolu dafay dalal xelu joueurs yi ne ci digg bi ak ci kaw, ñu mën a attaquer. Dafa war ne gannaaw gi ñoom pare nañu pour ñoom ñu mën a attaquer. Mais bu fekkee axe bi rek ñooy ay défenseurs yu pare, latéraux yi ñoom dañuy xaar pour ñu dem attaquer ji. Bu ñu attaquer, fan lañ jëm? Il faut yenn risques yi itam ñu moytu ko. Waaye nag li ci am solo mooy Sénégal joué na match ba mu jeex, encaissé wul. Edouard Mendy mu ngi ci best forme am, voilà. Te gis nañu itam joueurs yi ñoom Koulibaly ak Niakhaté, macha Allah. Léegi ñu félicité tam Pape Thiaw ci côté boobu, parce que bii mooy juróom-benn match yu mu joué bi mu fi ñëwee ba léegi encaissé wul but. Pape Thiaw encaissé gul but bi mu ñëwee équipe nationale ba léegi, te mu ngi attaqué, défendrul. Ñu bari nag dañu yaakaaroon ne maanaam kuy attaqué da ngay saraxe sa bopp. Attaqué boo koy def ci anam bi ko war a defee, mën nga bañ a encaissé. Day dëgg la, am na équipe yu am doole yoo xam ne dajeeguñu ak ñoom, te balaa maa ngi ñaan balaa ñu cay yegg, ñu régler situation bi ci wàllum défense bi, ba nga xam ne ñaari latéraux yu taxaw dañ ko am. Benn bi réglé noonu mooy côté droit bi, côté gauche bi ñu réglé ko avant boobu, ñoo xam ne défensivement dañuy pare. Man loolu laay xaar, Krépin mën a dem ci kaw. Léegi foofu dañuy pare foofu. Krépin, Pape Thiaw am na 6 matchs sans mu encaissé, voilà, mu nekk lu ama am solo pour Sénégal. Léegi nag ñu ñëw ci digg bi: Gana Gueye, Pape Matar Sarr, Lamine Camara ñoo fa nekkoon. Pape Matar Sarr bi nga wax mooy homme du match, gëw ma ne dana am ku against loolu, sama xalaat la nag. Waaye match bi mu def tey, wax naa ne loolu dina ko may yeneen match yi ñëw mu mën a am chance titulaire. Gana Gueye maa ngi doon xaar tey second mi-temps ñu génne ko, mu ngi woon ci match bi nag. Gana Gueye joueur bu baax la te dafa ne ci forme, mais doon naa xaar tey Dion Lopy wala Pathé Ciss dugg pour mu noppalu moom Gana Gueye booy yeggali match bi, parce que match am na fu mu toll woon, mënoon nga indi ñu bees ci digg bi pour ñu gën a mën a sonal ñii di waa Togo, bu konoon sax mën nañu jox sax ñu dugalaat beneen but. Lamine Camara moom itam tey jii def na match, amoon na jamono tiitoon nañu parce que dafa meloon ni ku gaañu. Heureusement continué na jouer match bi, ñuy xaar ba ñu defaat xëy na ay test ci ay mbiram ba xam ndax match yi di ñëw ak AS Monaco dina ko mën a jouer.
Kon digg yi foofu mën naa jàpp ne benn changement moo fa amoon moom itam. Kon ñetti changement am na ci attaque bi, ci défense bi ak ci, dégg nga maam, défense bi, attaque bi ak ci digg bi yépp. Bu dee ci attaque bi moom, mën naa jàpp ne kenn rek a ñëwaat mooy Sadio Mané. Ismaïla Sarr ci banc ba, Boulaye Dia ci banc ba. Habib Diallo bi ñëwoon tey jii pour place Boulaye Dia def na match bu rëy, moo passe Pape Matar Sarr mu dugg mu dugal. Te nag participé na lu bëree bëri défensivement, offensivement tam noonu. Et Sadio Mané moo fa nekkoon tey ji def na match bu tane ba mu defoon keroog. Keneen ki leen ki ñu àndaloon mooy gan gi Assane Diao. Assane Diao moom itam def na match bu baax tey jii. Jàpp naa ne sax mooy joueur bi nga xam ne moo ëpp la ñu def ay faute ci moom, parce que dafa am fit, day téye ballon bi. Donte ne man dama koy conseillé mu wàññi loolu, parce que loolu moom xëy na gënul ci moom te gënul ci ñun, parce que li tax mooy risque yooyu muy jël mën nañ ko ci gaañ. Afrique ak Europe duñ benn. Moom dafa mel xëy na football Afrique xamagu ko, mu ngi fi soog a ñëw, xëy na mu ngi fi soog a joué bokk. Boo téye ballon bi ñun sa kaw, il faut nga jël décision ci lu gaaw. Bu téye ballon bi da nga bëgg a dribble, amoo foo dem, paasal mu gaaw mu jeex na, simple rek. Parce que boo ko deful dinañ la gaañ te mën na la jël ay weer, mën na yàqul bari sa carrière. Te booy bi avenir la, dañoo am yaakaar ci moom. Xam nga ndax dégg na wolof, waaye man lii laa am lu ma koy conseil: il faut muy teel a jël ay responsabilité ci nu mu gën a gaay. Ballon bi bu ñëwee ci tànkam, bu ci amul pexe na ko teel a delloo mbaa mu def passe, parce que yooyu muy def noonu dana neex ci seetaan, mais est-ce que gën na ci moom? Nit ki tam il faut nga yéene ko jàmmam de pour ñu mën a am Assane Diao bi ñu soxla. Daf fiy nekk di wér, di jouer ak clubam pour mën ñu indi li ñu soxla. Mais dafay téye ballon bi lu bari, te loolu nag gënul ci moom. Joueur yu baree bari yi nga xam dañuy faral di téye ballon, seen carrière yàggul. Neymar li muy xarañ xarañ, li muy mën a football, ay blessure yàq carrière am temps yi, gis ngeen ko. Boo xoolee Assane Diao, leen na ko mënoon dimbale mooy mu xawoon jàng tuuti ci Sadio Mané. Sadio Mané bi muy nekk ci prime am, moom li mu doon def mooy mu téye ballon bi. Sadio Mané li muy mën a dribble yëpp du taxaw benn place wala muy tourner di la wërloo. Sadio Mané bu ne rak ballon bi, lenn lay gis muy kanamam, dafay xool ci kanamam, xool fan la mën a jaar ba bàyyi la fa yow dem yoonam. Mais nag du téye ballon bi di maanaam di xaar, voilà, di invité ñeneen pour ñu ñëw muy dindi. Loolu dafa bëri ay risques yu ci mën a nekk, te dama gis ne booy bi mu ko doon def day teel a jël décision ci lu gaaw, passe yi muy gaaw, parce que loolu dina yokk chance am pour mu marqué ay but mbaa mu def ay passes décisives. Mais ni mu doon joué tey jii, bu koy continuer di jouer, xëy na Europe mën na fa am dara, mais Afrique yi moom pour mu marqué but mbaa mu def ci ay passes dina jafe. Bi mu demee sax ci côté gauche bi la xaw tane, parce que comme moom droitier la, bu demee ci côté gauche bi foofu lay gën a nekkee en l'aise, parce que day terrain bi yëpp dafay ubbeeku ci moom pour bu mu am fu mu jàll, fu mu génn. Mais droitier boo ko tey côté droite, daanaka da nga koy tëj. Su amul fu mu xoolee ci kanam, gisul fu mu jaar. Ismaïla Sarr loolu ko gën a lor ci carrière am. Droitier bu jouer excentré droit, dangay gis ne yow dootoo am benn pexe. Lenn rek nga mën a def mooy dëpp ballon bi pour mën a mucc. Boo ko deful, da ngay téye ballon bi di tourner, gars yi dañuy ñëw sa kaw. Voilà, il faut mu bàyyi xel ci loolu balaa mu koy indil ay jafe-jafe, di ñu indiwaaleel ñun ay jafe-jafe. Parce que bu fekkoon doon na def ay attaque ci lu gaaw, di ubbi ñu jox ko mu daw génn, mën na am but mbaa mu def ay passe. Bu xoolee gis ne amul bunt, mu teel a delloo ballon. Waaye nag ànd ak lii yëpp, ngan di match la def booy bi, match bu rëy la def. Voilà, donte ne bu kënoon simple dina gën a baax ci moom. Léegi gannaaw sa Ismaïla Sarr, Pape Matar Sarr bi ma wax ne mooy homme du match, Edouard Mendy laa ci teg, kon teg ci ki nga xam ne mooy Assane Diao. Voilà, man noonu laay tegee homme du match. Su ma doon xool ñett ñi gën a ràññeeku tey, ñett ñi laay jël. Assane Diao tey jii li mu tenté ci ay dribble yëpp, bu ko réussiroon, jàpp naa ne mën na nekk sax homme du match. Malheureusement réussir yëpp, parce que li ci ëpp ay faute lañuy def ci moom, xaw nañ ko sax gaañ. Voilà, loolu yëpp nekk loo xam ne man gëm naa ne xëy na bu ñuy dem ba ci kanam, bu gënee am expérience, xëy na dina liggéey ci loolu yëpp, dina ko wàññi. Mais su loolu su amee dina baax ci moom trop, te it dina gën ci ñun. Boulaye Dia ñëw na ci minutes yu mujj yi, mais nag defu fa lu am solo, parce que da la mu fa joué bariwul. Mais nag lu mu gàtt gàtt wane na technique am, parce que bu téye ballon bi, Togolais yi ni ñu mënee def ay marquage, Boulaye Dia moom dana fexe ba kenn du ko marquage moom. Buy téye ballon bi, même boo dawee ñëw ci kaw moom, dina doo jël ballon bi ci moom, dina def passe mbaa mu xool nu muy def ba génn ci moom. Dafa maanaam dafa rapide ci ni muy joué, moo tax mu mënoon na defante ak ñun. Boo joué woon tey bu titulaire woon sax, gëm naa dina def match bu gën a baax. Kon loolu mooy jàngat bu njëkk bi ñu am. Xëy na ñu bu ñu gisee yeneen kii dinañ ñëwaat ci beneen jàngat, mais loolu mooy suñu jàngat bu njëkk. Défense bi kese laa gis ne war nañ koy jubbanti, te li ñuy joué ci deuxième mi-temps bi xaw na tane, parce que au moins am nañ fa ñett ñoo xam ne taxaw nañu défensivement, muy Mendy, Niakhaté ak Koulibaly. Beneen yoon nañu fexe indi benn latéral gauche de métier moo complet foofu noonu. Su boobaa dangay gis ne ci kanam dinañ mën a jouer ak xel mu dal, te kenn duñu yëpp dañu ñemee noonu nag dañuy attaqué. Togo ni ñu doon attaqué premier mi-temps bi, bu loolu su amoon deuxième mi-temps bi, nu ñu def dinañ jël bit, te bu ñu jëloon bit dina jafe lool pour ñu gagner match bi.
Alhamdulilah, loolu yëpp amu ci. Joué nañu, gagné nañ. Ku nekk nag mën nga analyser match bi dina neexee. Ah, match bi de gagné nañ ko, waaye xaw nañoo deere, mën nañu wax loolu, mais gëm naa ne comme ndam li lañu soxla woon te am nañ ko, alhamdulilah. Beneen bi mooy Sénégal léegi deuxième la nekk ci classement bi, parce que bu ñu bàyyi xel keroog bu ñu joué contre Soudan, Soudan moo nekkoon ci kaw. Soudan moom léegi troisième la nekk. Xam naa ñu bëri nañ ne ah, Soudan léegi moo Sénégal ñoo tolloo ay points, mais Sénégal moo ko gën baax goal différence. Plus 7 la Sénégal am, Soudan mu ngi am plus 6, parce que tey jii dafa match nul ak dëkkandoom bi Soudan du Sud, un partout la ñu def ñoom ñaar. RD Congo mooy première, tey dafa dóor Mauritanie, moo jiitu ci kanam. Sénégal moo ci topp, jël deuxième place bi, 12 points, benn point képp a dox seen diggante ñoom ñaar, te ñu ngi war a daje septembre. Soudan moo nekk ci ñetteelu place bi. Te nag pour mu leer, ñetti équipe yi jiitu noonu nga xam ne mooy RDC bi am 13 points, Sénégal 12, Soudan 12, ñoom ñett ñi ñoo war a dajee ci septembre. Sénégal dafa war a recevoir Soudan, bu fi jógee war a dem Congo. Ñaari match yooyu gañe ko mooy daanaka mooy leeral Sénégal ndax dafay jeexale ci bopp classement bi, parce que mooy ñaari équipe yi gën a taxaw ci groupe bi, te ñoom ñaar ñëpp lañu war a am septembre. Balaa boobu sax Yàlla mën na def suñu joueurs yi ci gën a xarañ wala ñiy soxla yëpp ñu teew, parce que bu ñu bàyyi xel am nañu ay absent, am nañu ay gan, mais nag absent yi gars yaakaar na bàyyiwuñ ci xel. Nicolas Jackson ñëwul, Iliman Ndiaye ñëwul, El Hadji Malick Diouf ñëwul, Ismaël Jacobs ñëwul, te ñeenti ñii ñëpp dañu leen soxla. Ismaël Jacobs bu ñëwee, El Hadji Malick Diouf ñëw, kon dañuy gis ne défense bi kon foofu moom sànc bi mat la, mat na, amatuñ leneen luñ fay changé. Xanaa mu am keneen ku gaañu, mais loolu gëm naa ne su boobaa défense bi dina pare. Digg bi li ñu am ci ay éléments dafa doy sëkk sëkk sëkk. Dañ leen ñaanal ñu wér rek, continuer di performer ak seeni équipe. Ñii attaque bi foofu itam mën naa jàpp ne concurrence bu tar am na fa. Lii yëpp daal bu ñu ko dajalee, yaakaar naa septembre bu ñu war nañ ci mën a génn ak ndam. Lu bari tiit nañ ci RDC bu ñu fa demee. RDC mën nañu ko fekk dëkkam dóor ko, lu mën nekk la, te man gëm naa ne danañ ko def sax. Sénégal dina fekk RDC dóor ko incha Allah. Bu ñu dalalee Soudan war koo fekki foofu jëflante ak moom, te moo nekk ci première place bi. Pour ñu wàccee ko fa, foog ñu def résultat bu baax contre Soudan wala ñu fekk ko dëkkam dóor ko pour mën ko wàccee, parce que mooy benn équipe boo xam ne man gëm naa ne sax moo war a mën a xeeñ Sénégal bopp classement bi. Loolu mooy suma jàngat bu njëkk. Maa ngi xaar seen xalaat. Asalaamaaleykum, ba ci kanam.